Waaleykum salaam. Sa baat bi dafa suufee, dégguñu la bu baax de.
Waaw, ma ne maa ngi lay masawu ci sa voyage.
Sa waxukaay bi danga koo sori.
Ah ok, xaaral xaaral xaaral, ah deux secondes.
Allo.
Ok, maintenant c'est bon, hein?
Waaw kay, leer na.
Allo?
Waaw, baax na, waaw.
Voilà, Akhenaton, ma ni maa ngi lay masawu ci dernier détail yi nga amoon bi nga ñëwee Sénégal.
Waaw.
Donc ñu ngi lay masawu bu baax et puis di la encourager parce que ñun xam na ni yow dara mënu la tee lijjanti Sénégal, wax ci Sénégal.
Dëgg la.
Donc li amoon solo, man fi may génn mooy ñun ñi taxaw di xeex, di wax Diomaye pour mu def justice. Man dama jàpp ni Ousmane Sonko dafa am deux choix. Parce que benn choix bi mooy Ousmane Sonko, man mënu woon comprendre mu nekk ci gouvernement bi. Est-ce que comprendre nga, di fa doxal, nekk premier ministre ba pare li mu bëgg mënu ko am. Donc justice, reddition des comptes ak suñu crime yi am fii nii, tant que leerul, ñun mënuñu sax suivre kenn, mënuñu xool lu fi état def. Bu jëloon ay jamaa di ko lal ci tali bi sax duñu intéressé, parce que mënuñu perte ay jeunes ñuy xeex depuis 2008. Man personnellement, depuis 2008 maa ngi xeex, te jamono jooju ñi ngi xeex ak Ablaye Wade pour mu jóge fii ba keneen ñëw. Je me rappelle très bien, boobu maa ngi nekk Sococim, dama daan def chaque mardi bu Souleymane Jules Diop daan def émission, dama ko daan gravé ci ay CD. Damay jënd douzaine CD di ko gravé, di ko maye pour gars yi di déglu lépp pour xeex Ablaye Wade mu jóge fi.
Dëgg la, ndeysaan.
Macky Sall ñëw. Bi Macky Sall ñëwee, bu mu demee, ñu dem deuxième tour 2011, mu dem seeti Amadou, mu dem si yàlla Amadou Mahtar Mbow. Amadou Mahtar Mbow ni ko fii amul réserve. Fekk Macky naan non, dafa am ay réserve muy def ci conclusion assise nationale yi, si vous vous rappelez.
Je me rappelle très bien.
Amadou Mahtar Mbow, ñoom ñu xamal ne ko fii amul réserve, da ngay signer lépp ñu jàppale la nga gagné, signé woo ko nga bàyyi. Macky Sall, comme moom c'est un lâche, mu d'accord signé. Bu mu signé, ñu dem deuxième tour, ñu gagné élection yi, mu ñëw yëkkatiwaat milliard xaw ma ak lu teg jox ko Amadou Mahtar lu ko gënal defaraat conclusion assise nationale yi. Ba mu paree, ñu defar ko ba paa bi delloo ko ay weccit, Amadou Mahtar Mbow mu jël dossier dugal ci biir tiroiram, fàtte. Parce que conclusion assise nationale, loo mënti wax conclusion assise nationale, boo xoolee liñ ci tënk yépp, tout est important, lépp am solo. Ba ci caisse noire yi ñuy wax ak ay le président de la république waru nekk ci magistrature beeg yooyu yëpp, mi ngi ci conclusion assise nationale yi. Sénégal nag moo gaaw fàtte. Est-ce que comprendre? Donc bi ñëwee, Macky jël affaire yi, ñu xam ne kii dafa commencé trahir, ñu sumbaat xeex bi encore, parce que duñ découragé tant que on est en vie, dañuy xeexal Sénégal. Ñu nekkaat ci di xeex ak moom, di xeex ak moom ba tey Sonko ñëw wax ñu lu leer li nga xam ñun dañ ko doon rêvé depuis 2000 2008. Je pense que ni Pastef amul, Sonko newul woon sax, waxul woon waxu politique. Te boobu ñu ngi doon xeex les 11 accords coloniaux, ñu ngi doon xeex CFA, ñu ngi doon xeex injustice, ñu ngi doon xeex système bi aussi. Donc léegi ñun bu ñu ñëwee ba léegi tey, ñu xeex ba ñam dem au pouvoir, mënuñu fexe ba am gain de cause. Ndax lan? Ñu rey suñu ay doom, suñu ay frères, ñii ñàkk seen cër, ñii ñàkk seen liggéey. Léegi ñii ñëw toog bëgg a continuer li amoon. Yow déjà rupture ak révolution bi ñu doon woote moom la ñu gisagul ba tey. Da ngay gis un président de la République qui se déplace avec plus de 48 huit 40, je peux vous envoyer les vidéos. Diomaye, il se déplace à 40 véhicules. Ça, c'est une rupture? Ça, c'est une révolution? C'est pas une révolution. Te loolu Sonko mi koy accepté nekk ci gouvernement. Man, ce que je li ma gëm mooy Sonko, il a deux choix: rester dans le gouvernement, mu partager le bilan, son bilan d'ici 2029 ak Diomaye, wala qu'il s'écarte. Xam ne moom gisul boppam ci projet bi, gisul boppam ci lii nii muy doxee. Ñun ñu préparé ko jàmmaarloog injustice, parce que injustice moom, Sonko nekk ci biir gouvernement bi, mu nekk ci biir ci mooyam, tant que injustice mi nga am, dañuy taxaw di ko xeex. Donc il n'a qu'à choisir mu toog ak Diomaye ci biir gouvernement bi. Ñun n'empêche que dañuy xeex injustice. Yow mii xam naa ni Sonko même mu nekk ci biir gouvernement bi, injustice bu amee da ngay taxaw xeex gouvernement boobu.
Amul werante, commencé naa ko kay.
Voilà, donc nag c'est à lui de faire son choix. Sonko, qu'il s'écarte, bàyyi leen ak seen gouvernement comme Diomaye moom loolu la gis. Man boobu man mën naa ko gëm, mais nii mu demee nii, les gens ils se disent que Sonko ak Diomaye réeréwuñu. Kan moo ko mën a démentir? Man mënu ma ko démentir parce que Sonko mi ngi ci biir gouvernement Diomaye.
Da nga indi point bu am solo. Ginnaaw ba nga indi historique gu assises nationales yi, indi programme Sonko, Indi xeex bi ñu xeex, indi défaut justice bi ñu doon xaar te amuñu ko, indi problème boo xam ne su Ousmane Sonko moo ko wax. Moo taxaw wax ak Sénégal yëpp, wax li xew, li ko naqari, li dox ak li doxul, wax wax joo xam ne da koo jëmale président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Sénégal yëpp di ko dégg, ñun ñëpp dégg nañu ko, du ma ci ñëwaat. Wax jooju xam dafa am lu muy tekki. Li muy tekki mooy ça ne va pas, ça ne va pas entre Ousmane Sonko ak Diomaye. Loolu mooy dëgg. Lu fi nekk, ñi fi nekk dina gëmloo ne wuy Sonko ak Diomaye, ñooñu ay kuluna patriote lañu, ñooñu dañoo am plan, ñooñu ñooy clan yi, ñooñu dañoo am seen programme boo xam ne jékkooguñu Ousmane Sonko pour mën ko tër rendi. Moo tax ñu naxante di mbubboo Ousmane Sonko. Bu ñuy def ay événement, jël photoom def ci lu ñuy def, moom lañ koy léemoo, di ko utiliser, di utiliser son image, sa popularité pour mën a préparer wu am doole. Ñooñu amaguñ doole. Ñooñu bis bu ñu amee doole, Ousmane Sonko dañ koy tëj ci koso wala ñu rey ko. Ñooñu amaguñ doole. Loolu il faut ngeen xam ko. Dégg nga? Li nga wax nag lu leer la, mooy Ousmane Sonko dafa war a nangu lii xew ci réew mi, te patriotes yi ëpp ci patriotes yi neexu leen, ànduñu ci, mu ànd ceeg Diomaye, assumé ko, wala boog mu dem bàyyi koog Diomaye, ñu takkuwaat xeex pour 2029. Loolu nga wax.
Ah, loolu laa gis de man.
Waaw, yow loolu mooy sa xalaat. Léegi nag man dama cee am lu ma ci, dama ci am xalaat man. Après ñeneen ñi wax seen xalaat. Man damaa jàpp ne Ousmane Sonko warut a démissionné ci gouvernement, dafa war a toog ci biir gouvernement bi comme ni mu ko waxee, dafa faax toog, dafa war a faax dëju foofu. Man loolu laa gëm, man loolu mooy sama xalaat te man naa koo layal. Lu tax
Man sama jabar loolu la ma wax. Sama jabar dafa ni d'accord ma ci sa avis, man dama d'accord Ousmane Sonko toog nekk au cœur. Loolu la ma wax moom sama soxna.
Sa jabar ñoo bokk xalaat. Lu tax? Ndax Diomaye, benn waa def na ma Diomaye Yàlla ko fal, ma ne ko Diomaye Yàlla falu ko de, Ousmane Sonko ak ñun ñi ñoo ko fal, Yàlla falu ko. Loolu nag waxin la.
Waxin dégg-dégg la laaj.
Voilà, ndax man li ma daj, yow nga daj ko, ñun ñëpp ñu daj ko, Ousmane Sonko daj ko. Ousmane mënoon a tànn ku ne, tànn ko, tànn Diomaye ba noppi jóg campagnal ko, ñu fal ko. Ba ñu falee Diomaye ba léegi, Diomaye benn opposant mosu koo critiquer, benn kuluna mosu critiquer Diomaye. Diomaye ñun ñu ko fal ñoo koy critiquer. Loolu dafa am lu muy tekki. Ñu ko fal ñun ñoo koy critiquer, kuluna ñoom dañ koy tàcc bis bu nekk, dañ naan ko c'est très bien, li ngay def baax na.
Di ko encourager.
Ñun défendre duñ ko de, kuluna ñoo ko défendre. Loolu li muy tekki mooy li muy doxal du suñu gisin ñun, du suñu gisin. Li ñu bëgg defu ko, li neex kuluna yi la, ci loolu la nekk. Léegi loolu su amee, lan lay tekki? Li muy tekki mooy man ak yow ak Ousmane Sonko, Jiji x y la ñu boole woon ba ñu fal Jomaay, loolu Jomaay da ko ne tegg fee di doxal leneen.
Leneen, dëgg la.
Loolu mooy li am. Léegi loolu su amee, lan moo war a nekk suñu taxaw? Ousmane dafa war a xeex ak moom wala dafa war a démissionner? Man li ma gëm mooy xeex ak moom.
Ah, parce que xam nga un président de la République mënoo xeex ak moom.
Ah kañ?
Boo ko naree il va te Virer.
bañ a mën a xeex ak moom. Macky Sall président de la République la woon, dañoo xeex ak moom ba mu abal ñu. L'impossible n'est pas patriote. Waaw, loolu amul de, loolu ay wax la, yooyu ay théorie classique la. Maf système bi moo lay dugal loolu ci sa bopp bi yow. Système bi, non, président de la République dafa puissant, kenn mënut a xeex ak moom, c'est faux.
Non, je veux dire que tey boo nekkee ci gouvernement, nekk premier ministre, bëgg a jàmmaarloog le président de la République, mais une simple signature peut te limoger.
Waaw, na ko président Waaw, mais su boobaa na ko président na assumer ay responsabilités am constitutionnelles, na ko dàq.
C'est dans ce sens que je parle.
Na ko dàq.
Parce que man, si je comprends bien, à l'instant même ñun.
Ousmane Sonko démissionné yamul ak président jël décret dàq ko, yamul de, bokkul de, dafa am ay conséquences à tout point de vue. Attention, du ñu ay novices, on fait de la politique, de la pure science politique, on n'est pas dans des émotions. Li ñuy def lu ñu xam la. Attention, Ousmane Sonko moom am na sañ-sañu démissionné, nee na démissionné wul, moom def na choix. Ousmane moom il est transparent, li muy def wax na ko. Diomaye moom la ñu xamul lu muy def ak fu mu jëm, waxu ko. Bu fekkente ne li Ousmane Sonko def neexu ko, arrangé wu ko, na jël décret dàq ko. C'est à Diomaye de dire aux Sénégalais fan la ñu jëmee ak li muy def lan la ak patriote. Diomaye moom moo waral wax ak Sénégal wax ju leer. Ousmane Sonko
Mais Diomaye, si Diomaye il a des conseillers instant bi, xam naa am na ñeneen ñu koy conseiller yu dul Ousmane Sonko.
Lu mu ci mënti doon.
Mais Diomaye il va jamais au plus grand jamais gis li ñu def ak Macky Sall, Diomaye di limoger Sonko.
Lu mu ci mënti doon.
Man xam naa ne du ko def.
Waa léegi su ko waa léegi su ko deful nag, xaaral.
Parce que bis bu limogé Sonko ab Ah.
Waa léegi loolu su ko deful, ñun Ousmane Sonko la ñu xam. Ousmane Sonko moo ñu jaay projet bi, Ousmane Sonko moo ñu tànnal Diomaye. Bañ ba mu koy tànn ànduma ci.
D'accord, dëgg la, fekkee naa ko de.
Voilà, damaa taxaw ne ànduma ci. Jiji mi taxaw ne ànduma ci. Jiji mi dafa taxaw ne ma daañu xuloo ma ak yow, parce que Diomaye mi du ma ko bàyyi fii mu ràcc ci kenn xamul, xam naa maag yow ci la ñuy tàqali ko. Jiji mi ngi noonu, yaa mi ngi noonu di ma dégg.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Xam nga kon ñun au moins suñu position leeroon na. Ànduñu ci. La taxoon ñu ànduñu ci, loolu moo commencé feeñ. Ousmane moo taxaw barki démb di jooy na joxuñu ma, uma benn pouvoir du gouvernement, bàyyi wuñ ma ma gouverner réew mi, amul autorité la Ousmane Sonko wax.
Mais nag Diomaye foofu lay bàyyi Ousmane Sonko nag, fi mu ko bàyyi nii foofu la koy bàyyi, du ko fa mës a jëlee ba pare. Tant que Ousmane demalul boppam, moom fa la koy bàyyi, te boobaa ñun dañuy perte deux fois.
Mais duñu perte.
Parce que les gens vont dire que ni ñoom ñaar ñoo bokk gouvernement bi ba seen mandat jeex. Donc Ousmane Sonko, il peut pas se démarquer sur ce mandat. Et donc noonu ñiy wax loolu tamit, mënoo leen, en fait mënoo leen weddi.
Non, xam nga ñiy wax loolu mënoo leen a weddi, waaye mën nga leen a raisonner. Ñiy wax loolu, xam nga man lu ma leen di wax mooy projet bi du projet Diomaye, projet mbooloo mu takku la moo xam ne ñun ñii di wax fii, ñun ñi leen fal, ñun ñooy projet bi, ñun ñoo ko moom. Ousmane Sonko moomu ko, Diomaye, projet bi ñun ñoo ko moom. Te projet boobu moo tax ñu fal Diomaye. Ñun Diomaye dong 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 ku koy fal, yow da nga ko fale, da nga ko jox
Kenn kenn xamu ko.
Donc voilà, loolu Diomaye da ko war a xam. Diomaye bu ñu ko falee dafa am lu tax. Projet bi ñu gëm ak Ousmane mi ko yenu ba noppi joxoñ ko moom Diomaye moo tax ñu fal ko. Loolu dañ ko war a wax moom Diomaye ba mu xam ko.
Mais léegi yow ñun.
Xoolal projet boobu.
Injustice bi am nii.
Projet boobu moo tax ñuy xeex ak moom. Demuñu fenn ci biir ñun. Man déwuma, man bàyyiwuma, déwuma, démissionné wu ma, xalaatuma ko sax. Man ay bàyyee ki ay gédd ki ay génn dem, man xawma loolu. Tam Ousmane Sonko conseillé wu ma ko mu dem fenn. Gat sa gat sa ci biir gouvernement bi ba Sénégal yépp xam ne lii xew ci réew mi du Ousmane Sonko, du yow, du man, Diomaye la ak ñi mu àndal.
Dëgg la.
Loolu dañ ciy communiquer, loolu dañ ciy wax. Loolu ñun on sait convaincre, xam nañ naka la ñuy xippee xelu Sénégalais yi ba ñu xam ne taggatémbe gi réew mi nekkee du Ousmane Sonko, Diomaye ak ay ñoñam la ak ñi koy dee ci ay nopp. Loolu ñun on sait convaincre. Le moment venu, on va communiquer. Loolu du problème. Parce que nit du bàyyi li mu
Parce que lii nii grand injustice bi ak crime yi nii bañ a leer ak réduction des comptes yi am nii, ñu war ko régler, régler wuñ ko. On va se battre. Te man damaa xamul nag Pastef, bureau Pastef, comment nu ñuy taxawee pour xeexal victime yii ak seen njaboot yi toog jaaxle, xamuñu seen doom ku leen rey ak fu ñu leen reyee ak nu ñu leen reyee.
Ma ne Diomaye
Ak ñaata personne ñi ngi naan 87 morts, mais il y a plus de quatre de centaines de morts moo am.
Ñun daal loolu lépp daal Diomaye la ñuy xaar ci loolu, moom la ñu jox suñuy carte, moom la ñu fal, loolu moo ñu ko war a lijjantil. Su ko lijjantiwul nag, daañu ànd ak Ousmane Sonko ak képp ku bëgg a xeex ñu nekk ci biir gouvernement bi na fa ràjj. Xanaa mu dàq ñu, mu dàq ñu moom Diomaye, mu dàq Ousmane Sonko. Man sax man mënumaa dàq, man moom man yoruma benn ndomba tànkam, man Diomaye moomu ma moom, man je suis libre, man mënumaa dàq, xanaa mu dàq Sonko. Mais man damay xeex. Man li ma doon xeex démb ba léegi moom laay xeex. Su ma ko gisul Diomaye, damay taxaw futteeku xeex ak moom. Man làqatuwuma, nëbbatuwuma, nekkuma fi du lu naqari ke.
Ah, man de li ma gëm mooy instant bi il faut ñu taxaw mu dégg ñu, ñu rassemblé wu def marche pacifique.
Mais fa
xamal ni ko carrément réduction des comptes day am. Parce que xam aussi lan moo gën a yomb.
Li ñu bëgg daf koy def par force, du ñu koy neexal. Parce que moom ñun ñoo ko fa teg, moom Diomaye ñun ñoo ko fa teg.
Man loolu laa
Naan oui président la, attention, dafa am ay prérogatives constitutionnelles, l'état c'est attention, parce que gis nga yooyu ay caaxaan la. Gis nga l'état amul, xam nga lu am? Aw askan wu am majorité jël kenn jiital ko ne ko doxal ñu lii, loolu moo am. Loolu mooy réalité objective en politique. L'état est une abstraction, une vision imaginaire de l'esprit, c'est faux. Ñun ñooy état, ñun ñu ko fa teg. Su duggee foofu ñu am ay garde du corps ay protocole ay lobby yu ko wër ba mu fàtte ñu, dañu koy génn ci palais bi, ñun ñoo ko fa dugal. Loolu xam leen ko. Détermination, engagement ak mbooloo, bu ñu ko defee li ñu bëgg lay def par force. On ne peut pas, amul kenn. Moom Diomaye wax na ko, am na benn vidéo buy circulé Mali lan la nee na président ba moom ba mu fa nekkee di xaw askan waa jóg ñuus ko. Ngeen jégal ma ci kàddu gi, ay waxam ne dañ koo ñuus. Diomaye ko wax non.
Génne ko ci palais bi, moo ko wax kay.
Waaw, loolu moo ko wax. Man loolu wax jooju sax du ma ko wax, ngeen jégal ma, mais damay nettali ni mu ko waxee textuellement.
Ni mu ko waxee.
Nee na président xaw ma kan Mali ba mu kii askan wa dañ ko faa fekk ñuus ko. Diomaye ko wax de, booba ba mu koy wax falagul. Kon moom xam na bu baax askan wu takku ànd nasu am détermination, xam fi bër, xam li ñu bëgg ci seenum réew mu nekk fa. Bu ki doxul moom Diomaye dañ koy forcer mu dox ci.
Loolu bu leen ci am ay sikki sàkk, bu leen kenn tiital. Oui, ay état, ay protocole, ay renseignement, ay république, ay signature, ay décret, c'est du top. Loolu lépp yéen la, yéen askan wi. Ça doit être mobilisé au service de la volonté populaire. L'État, ce sont les citoyens d'abord.
Aken Jiji mu ne nga jël Akhenaton, Jiji mu ne nga jël ko.
On va pas lâcher l'affaire.
Xam naa kii am tëb.
Ñu ngi lay ziar. Wala Jiji.
Jiji mu ne nga jël ko quoi.
Ok, Akhenaton, kon bàyyi ma bàyyi Jiji yéeg.
Waaw, xaaral ma xool Jiji, na keneen jël.
Waaw, bu fekkoon ne mën nañ ma may tuuti rek pour ma libérer place bi pour ñeneen mën a yéeg quoi.
Waaw, ayca, kon daaneel rapidement parce que amatul place sax pour Jiji mën a yéeg. Jiji, maa ngi lay maa ngi lay nuyu, xaaral ci daaneel.
Waaw,
Fall, kon ñu def.
Ok.
Merci, merci Akhenaton. Allez, bon dimanche.
Jaajëf, merci.
Merci, bon dimanche.
Ok.
On est ensemble.
Imam, maa lay ziar bu baax a baax ak yéen.
Ñu ngi delloo ziar.
Maa lay jaajëfal bu baax. Di nuyu ñi ci panel bi yëpp, di kontaan ci yow bu baax a baax ci liggéey bu rafet, macha Allah, bi nga doon def. Ndax man bokk naa ci ñi nga xam ne Jiji xam na mu bu baax, bokk naa ci ñi leen topp depuis 2017.
Ñoo ko bokk.
Di leen suivre ci réseaux sociaux yi. Ba ci benn mot boo xam ne système politico maraboutique, ci yow laa ko déggee.
Waaw, juste rek Saloum, nga may ma tuuti rek, dama nekk ci campagne yi.
Bisimilah, ñëwal.
Dama bëgg Sénégalais yi xam, parce que daf ci bari ñoo xam ne dañu naan Diomaye, il n'avait pas l'ambition d'être un président. Aken xam na, xam naa am na yu bari yu ma bëggut a wax, mais Diomaye, lii di xew nii, il avait Diomaye da ko préparé lu yàgg yàgg yàgg, commencé ko ci diaspora bi fii. Man ak moom mii ñoo ci nekk di xeex ak moom. Loolu depuis 2021 ba mu ñuy yëkkatee mbirum Adji Sarr, balaa Ousmane Sonko di ci yëy di yàbbi, lépp a ngi fi, ñu xam ko nag. Moment bi nag xeex bi nekkatul xeexu Ousmane Sonko, ñun la. Def na li ko war. Kon bu ay nit toppee ci ginnaawam bañ a respecté, ñun ñoo war a am fullay def. Jomaay bu mu ñu ëpp fulla moo ko wax. Mali gii xaw ma fan dañu dugg ñuus président bi, na xam loolu, na ko préparé ci ñun.
Waaw kay, ma kon ne foofu maa leen di nuyu bu baax encore rek, di wax ne rek système politico maraboutique bokk na ci moo boo xam ne ci yow laa ko njëkk a déggee, lapoto ci yow laa ko njëkk a déggee. Mais aken bul fàtte ne gis nga Sénégal dafa bëri ay naafeq, ngeen jéggal ma ci kàddu bi, bëri ñoo xam ne bii nit ki di wax, ñu war a jàngat li muy wax ak fan la jëm. Non, déedéet, instant mu toll ñu ngi demee xol mbëggeel. Mais problème lii nii am ni yëpp, loo xam ne la waxoon nga ko ñu déggoon ko, Jiji waxoon na ko ñu déggoon ko, mais tey lañ mën a taxaw tey ku ci nekk naan ay non, c'est que c'est-à-dire déedéet. Gis nga nit am na benn moment boo xam ne boo ci tollee, il faut nga xam fi nga jëm fan la. Te yéen da ngeen a xamoon fi ngeen jëm, jéem ñu cee woo, am ñu bari ñu bokk ñun ñoo xam ne ñun ñoo leen doon diaboliser, di leen xalab, di wax ne que carrément ne sénégalais ñii dañuy yàq. Te ba ñu xamee ne li ngeen leen di wax dëgg la, ci leen la ñu dem, mooy que dañ leen a jël dóor leen ci kaw kilifa diine yi. Looloo yàq Sénégal, mooy système politico maraboutique, diaboliser Akhenaton ak sénégalais, diaboliser Jiji ak sénégalais yi, parce que li muy wax tey arrangé wu leen, te xam nañ ne loolu bés bu ko sénégalais yi nandee mooy c'est fini. Te beneen bi ci des mooy dégg naa léegi nii nga am benn wax ju am importance boo wax, muy que ñun bu ñu nekk ñoo xam ne dañuy am benn faiblesse naan non, président la dafa am doole, c'est c'est-à-dire, mais attends, président bi kan moo ko fa teg? C'était nous, non? Man depuis 2021 maa ngi Sénégal. Depuis maa ngi Sénégal. Manifesté naa lu ne.
Naa ko lu ne dugg naa ko fii. Ba Macky Sall ñu ñoo ko fi jëlee. Kon tey bu ñu demee tey.
Loolu ay propos prémonitoire la. Loolee Ousmane Sonko doon wundu te falaguñ Jomaay. Ousmane ba mu koy wax, bu doon nitu Yàlla la, dañ naan dañ koo wax yu dañ koo irham, dañ koo dee, Yàlla da koo dee na ko waxal lii ndax ëllëg mu nekk seede. Li xew tey boo ko jugalee foofee da ngay xam ne Ousmane ku Yàlla dimbali la. Déggoo fi may waxee de. La mu waxoon daañu la fal de, waaye duñ la fal bala yow ko ngay lëcc lëcc, daañu ànd ak yow gunge la ci kaw bu ñu gisee ci kaw loolee nga def lu defuwul wala lu méngoowul ak li ñu pencoo bokk ko, daañu xëcc ci sa nopp. Tey foofu lañ toll. Li Jomaay nekkee bokkul nag la taxoon ñu fal ko. Dañoo war a xëcc noppam wala dañ ko war a bàyyi? Loolu mooy laaj bi. Man damaa jàpp ne dañoo war a xëcc noppam comme ni ko Ousmane Sonko waxee woon. Ma bàyyi la nga daaneel.
Merci beaucoup. Dafay baax des fois ngeen di def rappel, ñuy def rappel. Gis nga patriote yu bari dañuy déglu Ousmane Sonko di ko xool nii parce que dañ ko adoraté nii rek, mais duñ ko dégg. Dafay baax à chaque fois ngeen di fàttali, di wax ak ñi nga xam ne amuñu dégg-dégg.
Nga xam ne bés bu ñu demee ba toll ci moment yii nii, ñoom danañ delluwaat ci wax yañ doon wax, ñu xool naka la ñuy analyser mbir mi. Loolu mooy affaire bi. Fi may daanalee, damay bañ a guddal, mooy que tey instant mu ñu toll nii, Ousmane Sonko day nekk ci biir gouvernement bi di liggéey li muy liggéey. Ñu xam ne ki nga xam ne mooy son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mooy ki nga xam ne moom moo yor décret yi, moom moo yor signature yi. Moom tey moom mooy xool ay ministre am yi nga xam ne tey nekk nañ fi, liggéey ñu lañ war a liggéey, ay rapport dem.
Ko keroog ci bi muy def point de presse bi. Sànq ba tey maa ngi koy bind ci commentaire yi, ma ne na ko gars yi dem dégluwaat, ndax xam nga lu tax? Akhenaton, man dama jàpp ni dès l'instant où président Ousmane Sonko woo président El Malick Ndiaye pour mu ñëw nekk seede rek, wor am na.
Ah, loolu borom xel a ko xam, ku am xel, xel muy xel li moo mën a xam loolu.
Voilà, dès l'instant où mu woo ko rek, seede am rek, parce que wor am na. Ndax ay gor bu ñu tënkee ay kaddu. Président Ousmane Sonko ni Yàlla mooy seen seede. Kon ñoom ñaar biir bàmmeel la waroon leere, waaye waruta woon amee ci kaw àdduna.
Waaw, dégg naa dëgg waay. Lii mooy
Ndax seede boo woo mu toog moom, am na keneen koo xam ne wóolu na ko, dan ko ko wax. Keneen ko mu wóolu wax ko kooku, ba wax jooju moom mooy dem ba law, ba tas, ba tasaaroo, indi yàq. Kon seede waru fa woon am. Te gis nga, wax nga ko léegi, gigi waxaat na ko, président Diomaye bi mu koy wax, exemple Mali la doon joxe. Dafa ni président bi, askan bi dañ ko fa fekk, ñuus ko ba mu bëgg a dee, génnee ko.
Ay waxam la de.
Moom moo ko wax. Te tey jii fi ñu toll ci Sénégal, man xamul tax may kontaan toujours say intervention aussi, dafa am leneen looy yee ci Sénégalais yi. Muy benn mythe boo xam ni ñi fi nekkoon di ay nguuru tappale dañ ñu ko doon jaay. Naan ñu état nangam, état nangam, état nangam. Mais secrétaire général présidence, fan lañ koy former fu dul ENA?
Kese.
Kon est-ce que nguur si war na nekk ci Macky ba Macky retraité, moom mu continuer di fi nekk?
Ah kay, c'est une bonne question.
Mais président Diomaye au moins moom def na ENA, mais xam na ni ay administrateur civil ñu ngi fii ci biir parti Pastef.
Du jeex.
Kon lan la ñuy wuti feneen?
Du jeex.
Muy benn. Ñaareel ba, tey jii entourage bi nga xam ne moo nekk ci biir palais bi, gigi grand Akhenaton, est-ce que xam nga man d'accord ma woon sax ci Cheikh Omar Diagne ñu jëlee ko foofu. Xalaat la nag, parce que dafa am lu ma koy layalee. Mooy Cheikh Omar Diagne dafa ñëw toog, mu récupérer 95 oto yoo xam ne gars yi dañ ko réerloon ci système état Sénégal. Kon kooku, ñi nga xam ne dañoo judd ci ay kër yoo xam ni Fann Résidence, Fann Ok, état moo ko moom. Seen baay yi tëdd fa ba ñoom ñu jàpp ni seen alalu baay la, mu commencé génnee dossier boobu, moo waral ñu montel ko dossier, indi yoweesu woon, jaxase ko ak état ba ñu dàq ko.
Waaw, loolu li ngay wax ni li muy tekki mooy Cheikh Omar moo Diomaye bokk nañu chambre de prison, waxtaan nañ lu bari. Cheikh Omar génn na, wax na lu baree bari si Diomaye. Diomaye jël na ko, yóbbu na ko ci palais bi, génn na ko, sànni teg fële. Loolu Cheikh Omar moom war naa am lu mu ci jàngat loolu. Te jëf jooju mu def Cheikh Omar dafay tekki li nga xam ne tey ñu ngi koy jooy ñun. Cheikh Omar, ñu nag moom a yem. Ñu nag moom dañ koo génne, ne ko dañ koo seppe ci biir bi, ne ko dama toog fee. Ñun mbir mi ñoo ko moom, fal ko ngir mu doxal ñu, mu demal ñu marché, demal ñu jaba, ndugal ñu, mu jël dépense bi dem di ci jouer ci naar bi. Ñu wax ko suñu dépense añ, mu ne leen ci naar bi laay jouer par force. Ñu nag Cheikh Omar ñoo yem. Gis naa ko nag mu génn di wax ci waxi Ousmane Sonko, mais débat bi du Ousmane Sonko.
Déedéet.
Cheikh Omar, képp ku ko bëgg te sama xarit la, débat bi du Ousmane Sonko. Débat bi mooy xaritam Jomaay bi ñu fal, jox ko lenge yi, mu yor décret yi di nommé ko noom mi nga xam ne moom Cheikh Omar Jomaay ko folli. Te Jomaay bu ko neexee suba mu folli Ousmane Sonko. Cheikh Omar su amee lu ko naqadi ci réew mi, na ko wax Jomaay, mais du Sonko.
Xam nga dafa jàngul ci folli gi ñu ko folli.
Waaw, daf ci war a jàng nag loolu.
Lim ci waroon jàngee mooy la ko folli.
Gis nga la jëlee Cheikh Omar ci palais bi. Moo tax Jomaay def li muy def ba Ousmane Sonko génn di wax. Loolu mooy lobby bi nekk ci autour système boobu moo fa jëlee Cheikh Omar. Système boobu mooy xeex Sonko. Système boobu mooy tagg Jomaay bés bu nekk naan ko yow a yow a yow a yow. Système boobu ñun moom la ñuy xeex, moo tax mënuñoo dégg Jomaay. Dafa am loo xam ne lu simple, lu yomb dugg ci bopp la. Kon Cheikh
Mais daaw dafa am loo waxoon. Xam naa ni fàtte nga ko.
Ousmane Sonko, Cheikh Omar na bàyyi Ousmane Sonko, day wax Jomaay.
Te dina ko bàyyi, ndax daaw dafa am loo ñu waxoon. Daaw da nga ñu wax veille màggal, nga am ay kaddu yoo ñu junju ni leen mafiocratie bi nga xam ni dafa tourné woon autour de Marème Faye Sall. Waaw, mais ren dañu gis ni mafiocratie boobu mooy tourné autour de soxna de président Diomaye.
Xam nga dafa am lu am.
Dégg naa ñu naan waaw, les patriotes Kuluna la, les patriotes Kuluna. Waaw, sëram la, famille am la, kër ak këram mën na dem fe. Gis naa Xalaat TV def ci benn vidéo, c'est intéressant, vidéo Xalaat TV bi.
Seetaan naa ko sànq.
Xam nga sénégalais yi daf comme ni nga wax, dafa bari ay naafeq. Ñoom dañuy fekk benn mbir, ñu xool fii mu gën a yombee ci ñoom, fi nga xam ne jàpp nañ ne mën nañ koo layalee mbir mi, donte du aw lay, ñu jaar foofu. Mooy famille la, ñoo bokk ndey ak baay. Débat bi nekkul ci ñu nekk famille, débat bi du loolu de. Ñoom ñaar ñooñu yàgg nañoo ànd, ànd Paris, ànd États-Unis, ànd fu ne, ma xam ko. Ñoom ñaari sœur yooyu di def seen shopping, def lu leen neex, dugg Paris, ma xam ko man. Ñu yor xaalis bu bari di def, di dépenser, ma xam ko. Sama yoon newu ci, parce que seen vie privée la, ñoo bokk ndey ak baay, loolu sama yoon nekku ci. Mais su président de la République jóg ne day dem Touba, ànd ak soxnaam, ñu dem, soxnaam dem jëli sëram boo xam ne jëkkër ji moom ak soxna si ñoom ay kuluna lañu, ñoom suñu ay noon lañu. Bu seeni pexe juboon, Jomaay du falu ba jabaram joojee di sëram di joga di jaagar jaagar yi ànd na jëkkëram dem Touba. Suñu xeex ñun moo tax ñu mën a dem Touba, ñoom ñaar, Jomaay ak jabar ji.
Dëgg la.
Mais bu ñu xeexu woon ba pexey sëru Absa Faye jàll ak Omar Youm, Jomaay dana tal leneen lu tëbiteen. Léegi loolu su amee, ñun ñu xeex ba noppi fal Jomaay, mu jël soxnaam ñaareelam, kooku dem woo sëram bi nga xam ne da doon pexe pour jëkkëram ak ña mu àndal, mooy jeekulu naa Amadou Ba ak yooyu gañe, ñu perte, mu ne na ko coppet.
Aken, foofu dinaa la ci wax lu ngeen xalaatul.
Waaw, ci ab délégation bu officielle, parce que président de la République buy dem Touba, du Diomaye mooy dem Touba. C'est le président de la République mooy dem Touba.
Aken foofu Aken, foofu dinaa la ci wax lu ngeen xalaatul.
Président de la République buy dem Touba, protocole bi ak ñi koy accompagner dañ leen a war a trier sur le volet. Foofu famille amu fa, foofu sœur amu fa.
Aken Aken, li ngeen di wax nii, Diomaye mi ngi def le pire lu ngeen xamul. Gis nga boy yi ba ñuy nekk université, am na ci benn gel bu tudd Fifi, xees nii, maa ngi ak photo yeeg yëpp. Kooku Diomaye da ko doon doxaan, muy kokkali Diomaye, xeeb ko. Est-ce que dégg nga bu baax li ma la wax?
Kan?
Diomaye kii mu takk nii, Diomaye da ko doon jox ay cours. Yaa ngi dégg, ñoom ñëpp faale wu ñu woon Diomaye. Diomaye kon bu ñu xeexee ba pare, mu dem takk kenn ki.
Loolu jiji loolu ah.
Waaw, mais non, dafa am leneen lu ma la ciy wax, dafa am leneen lu ma la ciy wax.
Voilà.
Gis nga ba muy dem Chine nii, ba muy dem Chine bii passé nii, gel bii ma lay wax nii nga xam ne moo ko xeeboon, Diomaye dafa récupérer ñooñu ñëpp. Xam nga yéen a ngi wax familial, mais Diomaye xarit yàlla sax daf koy def. Ay xaritam yëpp la jël. Liñ doon tere Macky Sall, le pire, Diomaye mu ngi koy def. Gel boobu moo gunge Diomaye Chine. Ma xamal leen loolu pour ngeen dégg. Ku mu doon doxaan mu di ko xeeb, kooku Diomaye da ko récupérer, indi taf ci wetam, bàyyi patriote yi xeex xeex bi. Diomaye mi ngi def le pire.
Mu ngoog léegi.
Gis nga grand.
Kon ne la réveil, vas-y.
Il faut que gars yi comprendre lenn. Man dama jàpp ni, xam naa, pour ne pas que ñu bañ a gën a soreel, pour permettre ñeneen ñi mën a ñëw, mooy vraie révolution bi tey jii, pour ñu mën ci egg, président Ousmane Sonko day continuer des nekk fi mu nekk. Ñun nag ñu créer ay cellules yu ndaw yoo xam ne dañuy liggéey ci wàllu massification ak gën a dëgëral li nga xam ne mooy éveil de conscience, ba nga xam ni nit ñi dinañu yeewu. Le pourquoi ma choisir noowu le réveil du phénix bii, ça renvoie ci benn discours président Ousmane Sonko. Moo tax sànq bi nga ne ñu bare dañ koy déglu te dégguñu ko, c'est vrai, effectivement, ñu bare dañ koy déglu te dégguñu ko. Ousmane Sonko ba fi ak 100 ans dootul amati ku mel ni moom ci politique gu Sénégal, parce que lépp lu war a ñëw dala koy wax. Kon donc tey mënoo ni da nga bëgg a teg benn révolution, xeex ko ba egsi fii, ba pare continuer ak constitution bi fi nekk. Dama jàpp ni étape numéro 1 bu ñu war a def mooy dindi fi constitution bii, méngale ko ak horizon Sénégal 2050, muy benn. Deuxième chose, mënuma comprendre ay juges yoo xamante ni si ñaata nit ñoom ñoo ñàkk tey jii seen yenn organes vitaux yi, jëlee ko ci torture yu ñu leen def, te ay juges ñoo doon bind mandat de dépôt yi. Mais ñooñu dañ fiy toog ñu ni kenn du leen wax dara, ñooñu dañ fiy toog ñu ni dara du am. Ba Oumar Youm tey wëlbatiku naan day porter nit plainte. Oumar Youm bi fi nekkoon ministre du territoire, collectivité territoriale, ARMP def ci moom enquête, ñu épinglé ko ci ay faux et usage de faux. Léegi tey kooku mooy taxaw naan day porter nit plainte. Mu jóge fi 2023.
Réveil du phénix, c'est normal, loolu lépp c'est normal. Li tax mu normal mooy li warul woon a am moo am. Oumar Youm ma nga dëkk Caajaay, département de Mbour. Jomaay dëkk Njagañaaw, département de Mbour. Seen ñaari jabar yi di ay mag ak ay rakk.
Ñaari jabar yi di ànd ak Diomaye di dem Touba ci Serigne Mountakha Mbacké, taw bal tàkkul, weñ deewul. Omar Youm am sañ-sañu jóg taxaw ne moom day porter plainte patriote yi doon xeex. Wax na dëgg Omar Youm boobu, parce que suñu doxal ni ñuy doxalee moo tax mu yeb ñu. Ñun matuñu sax waxambaane bay dox. Xam nga dañ na waxambaane moom bu ñu ko yebee ca doxin wala ñun dañoo amul waxambaane, ñun dañoo amul waxambaane. Mooy lu Sonko ne réew mi amul autorité. Autorité mooy waxambaane, mooy ponkal mu am fulla. Loolu la ñu amul. Moo tax Omar Youm, man du ma ko wax dara. Li ko moom day politique moo yey. Omar Youm man lu ma koy wax, ñu épinglé ko, ñu ñàkk ko épinglé, ci parti politique la bokk, APR Kuluna, di politique. Wax na dëgg, parce que man ba ma nekkee ci place am, nekk ci opposition, dama doon politique di dal ci kaw Macky Sall. Kon moom ci rôle am la nekk. Xam nga ñun souvent dañuy daw suñu responsabilité, dañuy fekk opposant bu dal ci suñu kaw te ki koy jàppale mi ngi ci suñu biir parti, ñu bàyyi fi ki nekk ci parti bi dem di dal ci opposant bi. Ñun dañoo am lu ñu doy sëkk. Mënuñoo yor pouvoir, fal président, fal assemblée, yor doole ji yëpp ba noppi naan ay Omar Youm, ay diw. Déedéet, ñun ñii ñoo war a toog waxante dëgg ci suñu biir. Loolu mooy coow li, bu ñu fi nekk di sikk kenn.
Gis nga.
Diomaye lañu jox lay ngay Diomaye, Sonko waatul de, Diomaye moo waat. Diomaye lu ñu naqari moom la. Nañu bàyyi Omar Youm fee. Omar ci rôlam la nekk. Omar Youm am na droit critique ñu, am na droit ne daf ñuy porter plainte. Wax na dëgg, parce que puusuñu paasuñu. Ñun ñi ko waroon a jàpp ne ko caxas ci kaso bi, ñun ñoo puusul paasul. Te loolu Diomaye ko def. Nee na man, nee na Diomaye moom, mais ministre de la justice Ousmane Diagne, comme noo ko fal?
Diomaye.
Waaw, léegi bu toogee moom ne tekk toog, ñun ñu bëgg justice, mu ne toog toog fi mu toog. Mais parce que liir bu pecc ma neexee, ndey jaay jàpp ci mbagg mi non wala baay bi.
Ndey ja.
Ousmane Diagne bu toogee ne pat, ñuy wax justice faale wuñu, c'est parce que Diomaye, la politique judiciaire de ce pays est définie par le chef de l'État. Le parquet dépend du chef de l'État. Le parquet, ministre de la Justice, le procureur général, le procureur de la République, le procureur général auprès du parquet financier, le procureur du parquet. Parce que ñun Diomaye gënuñoo xam état. Man damaa xam état, xam ni muy fonctionner, xam ses démembrements, xam la procédure. Diomaye xamul lu ma xamul. Dama ko nawle woo, respecté ko parce que mooy président bi. Mais tappale yu ñu def xam nañ ko ñun, parce que on sait comment ça marche. Justice su fi amul ba léegi, parce que Diomaye moo bëggul justice am. Te li koy firnde mooy ba ñu waree def justice, dafa dem ne day dialogue. Ku ko dialogue loo? Ana dialogue bu fu mujj? Lan luñ jëlee dialogue bi? Ku ko dialogue loo? Dialogue, réew mu am crise politique moo koy def. Réew moo xam ne yow mi jiite réew mi amoo majorité ci assemblée bi, mënoo voter loi des finances yi, mënoo faire passer les projets de loi ndax amoo majorité, da ngay naxante. Ak réew moo xam ne dafa am crise économique ak financière bu tar boo xam ne bu ñu deful ensemble pour mën a dem relancer l'activité économique comme en 1994 bi ñuy dévaluer le franc CFA. La situation économique du pays était telle que les institutions de Bretton Woods, FMI et Banque mondiale ont préconisé ce qu'on appelle un plan d'ajustement structurel, un plan d'austérité. Boo xam ne dañu jóge ci ay élections en 93, le juge Babacar Seye ñu rey ko suite à des élections, Métti, crise politique, crise économique, financière boo xam ne Abdou Diouf était contraint à envoyer Kéba Mbaye pour faire un dialogue inclusif politique.
Babacar Seye.
Mais aussi dialogue boobu daf doon permettre Abdou Diouf mu am une stabilité sociale politique pour que difficulté économique yi nga xam ne bailleur de fonds yi dañ ko war a indi, mooy l'ajustement structurel, le plan Sakho-Loum, l'austérité, que Abdou Diouf mën a àggale mandat bi ba 2000. Loolu mën nañ d'accord dialogue, mais ñun nekkuñu foofu, ñun on n'est pas là.
Wallahi.
On n'apprend rien de l'histoire. Ñoom ñii di naan ay ENA la ñu génne ak ay yu kenn xamul rek, di ko di xuutal xuutali. Da nga leen di xool nga ne ñii li ñu jàng fan la leen féete, lan la ñu xam. C'est pas possible. Réew mi réew mi soxlawuñu dialogue.
En tout cas man
Réew mi chef bu taxaw, bu xam fi ñu jëm la ñu soxla, bu am maanaam bu am détermination, buy déglu Ousmane Sonko, bu naan ko jaaral fii, jaaral fee, mu topp ko ci loolu. Loolu la réew mi soxla, te loolu la Diomaye bëggut a def.
Pas plus, soxlawuñu leneen de lu dul loolu. Te xam naa damay daaneel ci ñaari baat. Xam naa sénégalais yu bare xamuñu ko. Keroog bi ñu yëkkatee le dossier OFNAC, gars yi fexe nañu ba simuler taal OFNAC. Am na luñ fa taal. Ma wax leen ko tey pour ñu bàyyi ko xel, pour dëggal ni kulunaa yi ñoo nekk dans le système.
Lépp.
Beneen mbir boo xam ne waxoon naa ko ci Jomaay keroog bi mu demee di jëndi xar ci Fadilou Keita, laa leen ni boobu déglooguma sax président Ousmane Sonko génnagul, c'est laa ni kii nekkul ci yoon bi ñu bëgg a dem.
Parce que tey munoo concevoir nga ni tey da ngay jàppale élevage local, ba pare nga dem ci kuy jaay ay laadum, xaru 1 million, nga ne da ngay jàppale élevage local.
Waaw, mais loolu dafa am loolu.
Y a des moyens.
Non, du xar Yow 1 million bi nga gis, mais dafa am leneen loo xam ne du 1 million bi, te yow gisoo loolu.
yoo xam.
Yow 1 million bi gis ak xar bi, mais dafa am beneen message bu ci nekk, message politique boo xam ne plus tard di nga ko comprendre, mais bëgguma ko wax fii, mais après on en reparlera une autre fois. Loolu c'est pas anodin, loolu dafa am beneen message politique bu ci am.
Xam naa ni comme li nga wax rek.
Ousmane Sonko dafa wax ay clan, wax clan. Ousmane waxul di sànni de. Ousmane waxul di sànni te junj Borom xel.
Déedéet.
Léegi kon réveil, waaw, ñu jàll, ñu may ñeneen ñi ñu dugg si.
Waaw, am na solo, am na solo, en tout cas vraiment.
Waaw, li duuf ci nag yu xajul ci kaw diir gi.
Wallaay ndeysaan, am nañ ci mbégte bu baax. Xaaral ñu wàcce tapote. Te damay wax, damay lancer gars yi benn affaire. Ñu ngi ci 1 million 400 yu nekk ci live bi. Li may ñaan mooy nañu egg 3 millions ci tapote bi.
Jërëjëf.
Loolu laay ñaan ñëpp.
Jërëjëf loolu, jërëjëf.
Ma wàcc xajal temps bi. Xajal ñeneen ñu yéeg nekk ci suuf tapote.
Am na solo, am na solo le réveil.
Waaw, asalaamaaleykum.
Ayca, bismillah.
Allo.
Waaw, Akhenaton, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Wax dëgg Yàlla, ñu ngi kontaan ci liggéey bi nga xamante ni yaa ngi koy def.
Ñoo ko bokk.
Mais man moom, su ma amoon dara lu ma lay ñaanal rek mooy di la ñaanal que ñi nga xamante ni ñu ngi lay déglu bu baax a baax, ñu comprendre yow li ngay wax ak fi nga jëm.
Jërëjëf.
Parce que tey dafa am moo boo xamante ni dañ leen ko wax te war nañ ko mën a dégg, mooy légitimité populaire bi ñu am ñun. Ñun dañoo am doole, dafa am doole boo xam dañ koo am. Te doole boobu ñu am na, dañ ko war a mën a yëg. Il faut patriotes yi comprendre que ni ñoom nekk ñi nga xamante ne tey ñoo taxaw am légitimité populaire bi. Nekkul ni mooy patriotes yi nga xamante ne dañoo am carte membre kese, du loolu.
Dëgg la.
Dafa am ñoo xamante ne dañ leen tuddee ay sympathisants. Am ñoo xamante ne tamit li Ousmane Sonko di wax dafa dugg seen bopp, ñu xam ne lii mooy defar Sénégal, lii mooy génne pauvreté Sénégal, ñu taxaw ànd ci xeex bi. Loolu lépp boo ko boolee nag mooy légitimité populaire.
Dëgg la.
Léegi légitimité populaire boobu noonu tey ñooñu ñoo xeex tey ba teg Diomaye Faye ci kaw, mais légitimité populaire boobu tamit tey ñoo fi nekkaat.
Dëgg la.
Kon xeex bi ñaar la, mooy légitimité populaire boobu dañuy taxaw comme ni nga ko woowee, ni ñu woowee tey ñu taxaw ci loolu. Ba pare tamit Sonko bi nga xamante ne tey mooy chef du gouvernement, moom fi mu war a taxaw mu nga fa taxaw. Kon Sonko mu ngay xeex ca biir gouvernement ba, ñun ñi nga xamante ne am nañ doole, ñun tamit ñu ngi xool suñ plan d'action bi ñuy xeexee.
Biir gouvernement bi, ma sàcc foofu rek bàyyi la nga ne dafa am ministre yu nekk ci biir gouvernement bi yoo xam ne bu leen Ousmane Sonko sante duñu ko def, dañuy lànk.
ñëwal, waaw.
Man xam naa ay ministres yoo xam ne ci seen agenda bopp la ñu nekk di ci dox.
Bu baax.
Di jël Ousmane Sonko di ko dóor ci kaw Diomaye, ma xam ko man. Te le moment venu ñooñu seen tur dinañ ko teg ci ko taabal yi. Ñu nekk ci loo xam ne bokkul ak lu jub ak jubal jubbanti gi ñuy woote, nekkuñu ci. Ay ministre ma xam leen, am ay preuve te continuer.
Maanaam tey bu fekkoon tey wax dëgg Yàlla ñun ñëpp comprendre nañ Ousmane Sonko dina neex. Moo tax gi nga Akhenaton, même bu fekkee da ngay am 30 minutes sax, génnal wax nga communiquer pour ñun ñëpp ñu mën a tolloo un certain niveau, dafa baax. Parce que Ousmane Sonko, xam nga fan la commencé xeexam? Xeexu Ousmane Sonko bi muy commencé, gars yi yëguñu ko. Muy commencé mooy bis bu mu nee ànduma Diomaye, ànduma ak coalition Diomaye Faye dem législative, man rek ma ànd ak sama liste. Xeex ba foofu la commencé, parce que Ousmane Sonko mu doon leen wan ni leen man mii ak sama légitimité populaire bi ma am, man maa fal Diomaye fii, maa ko fi teg. Donc foofu la xeex bi commencé. Donc moo tax ñun tamit tey, ñun ñi nga xamante ne tey ni ñu war a taxawee mooy ñaar lañu war a taxaw, te suñu taxawaay lan la war a faj mooy ñaari point. Premier point mooy kulunaa yi, te man jàpp naa ne sa kulunaa yi ñun faj na leen ba pare, ndax ñun ñii ñi nga xamante ne ñoo am légitimité populaire, pour ne pas dire waa Pastef, ñun tey dafa am loo xamante ni Yàlla daf ñu ko may ci loo xamante ni ñun am nañ ko ci baax baax, mooy ñun duñu sàcc, ñun duñu def corruption, te njiit bu ñu àndal muy Ousmane Sonko, gars yi ñemewuñ ko, te kenn ñemewul taxaw ci wetam di def loo xamante ne lu safaanoo la.
Am na ñu ko ñeme de, ah kay, am na ñu koy def de ci biir nguur gi, am na ñu ko ñeme, ñu ngi koy def.
Waaw, donc bu
Mi ngi xeex ak ñoom nag, mais décret bi leen di dàq, moom yoru ko, moom mënut a signer décret pour dàq leen. Mais mi ngi xeex ak ñoom.
Très bien. Très bien, mu ngi noonu. Donc loolu ñun bu ñu ko xamee tey, par exemple, maanaam ñun am nañ loo xamante ni tey même bu ñu demaatoon tey ba élection tey, ñun dañoo am loo xamante ni am nañ ko ci loo xamante ni lu positif la, ndaw la, loo xamante ni parti yi fi jaar yëpp mosuñu ko am. Donc ñun ñoo war a yëgaat suñu bopp, taxawaat, xam ni tey xeex bi leen la, mooy ñun kulunaa yii dañuy taxaw ñoom lépp loo xamante ni def nañ ko Sénégal, ñu fexe ñun ba restauré ko, ñu mën ko faj. Beneen bi mooy kulunaa Pastef yi nga xamante ni mooy ñu ngi ci biir Pastef.
Te taxawuñ taxawaayu defar. Ñun loolu mooy suñu xeex ñun. Léegi xeex boobu noonu moom, plan d'action yi nga xamante ni ñun war nañ ko def, am na loo xamante Ousmane Sonko mu ngi koy def ci biir, mais am na loo xamante ni ñun ñoo ko war a def, te ñun loolu war nañ ci mën a taxaw bu baax a baax a baax def ko. Diomaye Faye nag benn point kese la, benn point bu ñu teg kese la ci biir Pastef, parce que Diomaye Faye dañ ko xool ci biir Pastef, mu toog fa ay nawlem ñu baree bari, Ousmane Sonko jiital ko. Ñun sax jiitaluñ ko, parce que man tey bu ma doon laaj ci Diomaye Faye ni man bu ma laajoon tey sama kàddu ci Diomaye Faye jour boobu noonu, bu ñu defoon comme par exemple élection biir Pastef, man du ma ko fal, parce que Diomaye Faye dafa waxoon benn wax boo xamante ne jour boobu laa pare ci moom, mooy jour bi mu taxawee ni demoon naa gis Amadou Sall pour wax ak moom, pour mu wax ak Macky Sall ba xeex bi tar. Waaye kooku xam xeex bi dina def loolu. Xeex bi fu mu tolloon ak Macky Sall, fu mu tolloon ak Macky Sall du mu doon xeexee ak Sonko, ak Macky Sall lu mu sañ a teg Sonko. Yow nga bokk ci parti bu toll noonu, xeex bi, enjeu bi ak ni nga ko war a comprendre, nga dem ne da ngay gis Amadou Sall pour wax ak moom, pour mu wax ak Macky Sall. Te yaay ji nga xamante ne moo jur Ousmane Sonko taxawoon na ba ni Ousmane Sonko lii nii boo ko defee sa diggante ak Macky Sall, man bàyyi naa la. Man jour boobu laa xamante ne kii nii amul maanaam taxawaay dëgg-dëgg bi nga xamante ne ñun patriote lu ñu xeex, kii mën na taxaw ba point yi nga xamante ne bëgg nañ ko teg Sénégal, dindi fi pauvreté, ñu teg ko. Léegi nag moom fu may daanalee mooy Kuluna Pastef moom yomb nañu xam, parce que à chaque fois ñu ngi joxe ay discours yoo xamante ne da nga naan ah, ma ne discours bi tax woon may xeex. Tey par exemple Sénégal nu mu pauvre, Sénégal nu mu méttee, nit ñi nu ñu ñàkkee, nit ñi ni ñuy dee ci hôpital, nga gis nit ku mën a taxaw ci télévision ñu koy wax bu naan man sama salaire mu ngi toll ba 7 millions te loolu du ma ko wàññi. Kooku xamul xeex bi, kooku xamul sax lu ñu doon xeex, kooku maanaam xamul sax Sénégal en réalité. Moo tax tamit ñun tamit loolu lépp il faut ñu jëm ko comprendre, taxaw ci ginnaaw Ousmane Sonko pour xeexal ko. Te loolu lu koy may mooy ñu taxawaat, parce que tey ñun légitimité populaire bi ñu am tey moo tax ba Samba Ndiaye xëyul. Kon loolu tamit duñ ko xeeb, dañ ci taxawaat. Léegi beneen point bi may daanlee rek bu ndaw mooy ci kaw Omar Youm bi nga xamante ne brossé nañ ko sànq. Man Omar Youm, lu ma gis si moom mooy Omar Youm yàgg na fi, te Omar Youm ni muy xeexee ci politique instant bi, Omar Youm musul taxawee nii di xeexee nii politique. Omar Youm nekk na fi 12 ans musul xeexee nii. Léegi man sama question mooy maanaam Omar Youm lan moo ko may tey ba mu mën a am yenn légitimité yi ba tey ni mu taxawee ci politique nii muy taxaw di ko xeex? Omar Youm baadu dafa am baadu lu yedd ci palais ba fanaan ci moom baadu Omar Youm.
Ah jàmbaar, affaire Omar Youm ma wax la ci tuuti loo xamut. Génn Omar Youm bii. C'est pas Omar Youm dafa jékki rek génn de. Omar Youm dañ ko waroon a fal. Bi Ousmane génnee la pal gi yàqu. Loolu moom merloo Omar Youm, looloo ko tax di génn di wax, looloo tax rakk ci génn di ci jabar ci génn. Lu leer la la wax nag, day Omar Youm dañ ko waroon a fal à travers gorom muy rakku jabaram. Ñàkk fal boobu nag, Ousmane bi mu génnee wax moo yàq mbir mi, ci la gars yi delluwaat ginnaaw. Boobu dama la ko may nag.
Ah, doy na waar, parce que Omar Youm moom koo xam ci politique xam ne moom du xeexkat, xam ne aussi tamit moom ni muy defee politique, politique bu yomb lay def. Politique bu yomb mooy ñu fal ko mu liggéey, fexe nu amee xaalis dem yoonam, du xeexkat. Donc tey bu taxawee nii ak taxawaay bu mu taxawee nii, donc ay question war na ci mën a posé wu. Léegi nag daal li Akhenaton woote, man loolu rek laay woote, mooy ñu taxawaat suñu légitimité populaire bi ñu am nii, ñu fexe ba mu nekk ay atout ñun, nekk ay lu xamante ne lu positif la ci ñun, ñu bañ ko yàq, taxawaat pour mën a xeexaat. Parce que Diomaye benn pion la rek, wekki sànni tegaat keneen rek avancé, loolu kese la. Te ñun ñëpp suñu liggéey mooy nu ñu fexe ba Ousmane Sonko kenn du ko daaneel ci gouvernement bi, lim ñu digoon mu mën koo def ci gouvernement bi ba 2029 ñu fal ko. Merci beaucoup.
Am na solo, macha Allah, am na solo Perlerman, am na solo. Loolu appel boobu rek moo am solo, taxawu, détermination ñun ñëpp. Merci beaucoup, am na solo. Ma bëggoon a wax rek ne Ousmane Sonko, bu kenn am xaabaabal bu jàpp ne Diomaye falu na, Ousmane mooy premier ministre rek, ça y est, déedéet. Xeex bi ñu nar a xeex ci biir nguur gi pour mën a feex projet bi jàll moo gën a metti xeex bi ñu doon xeexal Macky Sall. Loolu moom da ngeen ko war a xam, na ko ñëpp xam. Xeex bi ñu nar a xeex ci biir pour fexe ba tabax gi ñu bëgg a tabax Sénégal, te mooy moom sa bopp, moom sa réew, moom sa koom-koom googu, tey la gën a metti, tey lañ gën a war a taxaw. Ousmane Sonko li mu yëkkati, ku ko mas a yëkkati faagaagal nañ, ku ko mas a yëkkati te amuloo mbooloo mu ànd ak yow nekk ci sa ginnaaw, askan wi saa su waxee Ousmane, yéen ñi koy topp ba ngeen ko doon déglu, saa su waxee benn wax moo ciy gën a fës mooy man gannaaw Yàlla askanu Sénégal gi yéen laa yaakaar. Ousmane li tax barki démb mu génn, askanu Sénégal la doon waxal. Ousmane amul benn interlocuteur, amul ku muy déglu, ndax Yàlla du nit. Bu doon Yàlla, Yàlla bu doon nit moom lay waxal, mais Ousmane du wax ak Yàlla parce que Yàlla du nit. Ñun lay waxal, ñun askan wi.
Lépp lu mu yéene ci réew mi, bëgg ko ci réew mi, bu leen yaakaar ne sotti na de. Tey la gën a jafe pour loolu mën a nekk, parce que lobby yi, système bi ñu doon xeex démb ak ñoom Diomaye, système boobu tey ñoo fi nekk di ko tàqaleeg Diomaye, di pousse Diomaye ci leneen loo xam ne taxul woon ñun ñu jóg. Tey la Ousmane Sonko gën a soxla askanu Sénégal bi bëgg ñu moom suñu bopp, moom suñu réew, moom suñu koom-koom. Tey la Ousmane Sonko gën a nekk ci risque. Tey la Ousmane Sonko gën a nekk ci danger. Tey jii rey Ousmane Sonko tey la gën a yomb rey ko démb, parce que démb su deewoon ñu ne Macky Sall la, mais tey su deeyee xel day jiixi jaax. Ousmane Sonko tey la gën a soxla askanu Sénégal. Ousmane Sonko tey lañ ko gën a mën a posone ne dafa dee, parce que kenn du soupçonné ne Macky Sall la ko rey. Ousmane Sonko tey lañ ko gën a mën a galgal, parce que ci sa noon bi nga bokkal lal di nelaw, bu la reyee kenn du ne moo la rey, ndax yéen a bokk mbàjj mi. Tey la danger bi gën a garaaw. Tey la Ousmane Sonko gën a soxla askanu Sénégal mobilisé wu nekk ci ginnaawam, pare pour dee pour Sénégal baax. Yéene bi mu am ci réew mi du baax mukk tant que ñun ñëpp kenn ku ci nekk pare woo pour dem Caaka Njaay tëddi fa ca armeelu Ndar ya. Bu leen fi nekk di nelaw ko tenda fa la yaakaar na sayee fay fal nañu président, am nañu gouvernement, am nañu ay député yu xuutar xuutar yi. Tey la gën a garaaw laa la wax, parce que système bi soo tëjee bunt bi day wiiri jaar ci kaw palanteer bi dugg ci néeg bi, te système bi jaar na ci palanteer bi dugg na ci néeg bi. Système baa ngi ci biir kër gi, ci palanteer bi la jaar. Yeewu leen te ngeen taxaw getaru. Bu leen kenn bett, bu leen kenn yee. Bu ngeen déggee coup d'envoi bi prip na cocktail yi dal ak yet yi. Pour l'instant nañu ko téye, waaye nañu daas fanaanal. Lii ma gis sampul kër Ousmane Sonko, li mu daj ci réew mi, dem ba mujj gi mu génn taxaw di bëtt ay bëtam di jooy, suñu xol yëpp tàng, ñun ñëpp li ñu naqari, mu mel ne mësuñu xeex, mësuñu fa jële kenn. Gàcce gi ñu dal te kenn teguñu ko ku dul Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñoo ko fal. Man damaa bës sama xol fal ko ba ko Ousmane tànn laa ne ànduma ci, parce que man lii bettu ma, bettu ma. Waaye nag Ousmane bu bëggee ma bàyyi bës sama xol dem voté ji. Am naa sama ay xarit yoo xam ne France dañoo taxaw lànk na man voté jiwuma, ñu ngi may dégg ci live. Ma wax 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 wax, ñu ne ma ñun kii duñ ko jox suñu carte, ay patriote pur jus ba léegi nii voté lu ñu Diomaye. Ma mobilise na leen kaa la ñu dem Ousmane Sonko tamit kër kër, ñu ne ma aken ñun voté jiwuñu, damay voté ji yow, ñun voté jiwuñu. Ñooñu tey dañ may woo di ree ne ma waxoon nañ la ko. Ousmane bu demee bay jooy Diomaye, man mën na maa trahir Ousmane, Saa Wolof mën naa trahir Ousmane, Jiji mën na ko, ñun mën nañoo trahir Ousmane, ku ne mën naa trahir Ousmane, ku ne mën naa wuuteeg Ousmane ba mu des Diomaye. Parce que Diomaye li ko Ousmane Sonko ji ci àdduna, teraanga ji ko Ousmane Sonko defal, li ko Ousmane Sonko tagg fii, man ba ma déggee Ousmane tagg Diomaye, man Ousmane dama koo mere, wallahi dama koo mere. Mu jox Diomaye ay jikko, ay qualité yoo xam ne di ko wax ci Diomaye, ma ne Ousmane mi est-ce que wér na? Tey Ousmane moom moo taxaw bëtt ay bëtam di jooy ci loo xam ne Diomaye mën na ko saafara. Mun na Diomaye yow maa lay aar, lu ne ma defal la ko, mais saa suñ ma tuddee du ma la dégg, suñu dal sama kaw di ma yàq lu ne, yow Diomaye du ma la gis. War nañoo àgg foofu Diomaye, ñun Diomaye loolu lañ ko ji. Dañu leen waxante dëgg te bàyyi naafeq beeg wër-wër loo bi ngeen jéggi.
Am na boo fàtte bi gën a garaaw mooy luñ la wax nga faj ko ba pare bàyyi ñu ma koy takkal te doo wax.
Mooy loolu rek, benn la rek. Saa Wolof ñu jox la kàddu gi.
Waaw, ok.
Waaw, man dama ci bëggoon sànni tuuti rek, une question rek laay sànni après wàcc.
Ak waaw, jëlee benn question après ñu jox Saa Wolof waaw.
Waaw, maa leen di nuyu, di rafetlu taxawaay bi. Akhenaton, namoon nañ la et puis taxawaay bi rafet na bu baax. Man nag fenn rek laay insister, mooy derrière les paroles de Sonko bi mu naan manque d'autorité bi am Sénégal, c'est-à-dire derrière cette parole là se cache une déception totale. Mais déception boobu, il faut que comme ñi ko ñu bari waxee, ñu toog ci biir, Sonko toog ci biir di confronter ak difficulté yi, comprendre nga, pour mën a faj affaire boobu. Du question ni dañuy génn dem dafay bàyyi wala affaire yooyu noonu, parce que en politique, comme ni nga ko wax ni, il faut être des fois il faut être très froid pour analyser situation yi, mën a teg sa stratégie. Moom nag mi ngi ci biir, moom il les connaît très bien. Ñun li ñu mën rek, nañ am confiance ci moom, taxaw taxaw wan ne ko, parce que voilà, on s'envoie des messages, xam na ni njabootam, comme ni nga koy waxee tout le temps, njabootam ñi ngi ci ginnaawam, ñoom la am, muy peuple bi ak ñi ko gëm.
Man damaa yëg juste pour nga def ma modérateur, ma bloqué gars yi ci live bi. Damaa yëg juste pour nga def ma modérateur, loolu kese la, damay wàccaat.
Ok.
Waaw, léegi naka nit ñi naka nit
nit ñi mën nga ko gérer loolu, mën nga ko def modérateur moom.
Non, mënu ma ko def modérateur, man mii il faut nga def ma modérateur.
Attends, waaw, ok, xaaral ma, waaw, kon daaneel foofu man.
Danga may def modérateur comme ça.
Jiji Akhenaton, ziar naa, mais est-ce que du ma ñëw après ndax Saa Wolof tënkaale ci man li may bëgg?
Man nag damaa aayu ci seen, xam nga, dugal yeeg génne yi, xaw ma nu ngeen ko defee, xam nga man yooyu man nag.
Ah, Akhenaton.
Ah.
Est-ce que du ma ñëw tënkaale benn affaire pour Saa Olof sax mën ci ñëwaale?
Waaw, ñëwal. Waaw, ji de moom li mu wax ba.
Waaw.
Waaw.
Waaw, non, damay daaneel, même ma daaneel rek.
Waaw, demal, demal, demal.
Daaneel rapidement, waaw, après ñu wax ñu jox
Donc nañu taxaw li ñu mën garantie mooy ñun ñoo nekk garantie Sonko. Nañu taxaw tem wan ni ko ñu ngi taxaw fépp fu mu foo xam te ni foofu la dinañ ci ànd ak moom. Man nag benn question bi ma bëggoon a sànni ak mooy: aujourd'hui il y avait une rupture qui avait été annoncée te leeroon na nañ avant ñu ñëw ci pouvoir bi. Dama bëggoon nga ñëwaatal ñu ci état des lieux après un an et 8 mois ou je sais pas quoi. Rupture boobu fan lañ ci toll exactement? Est-ce que mën nga ñëwaat ci état des lieux ak li ñu doon xaar, est-ce que yegg nañ ci? Deuxième question bi mooy ku comment dire, système bi, le système même, parce que tamit y a des événements qui passent souvent religieux. Dégg naa surtout màggal bi, il faut aussi avoir le courage de le dire. Am na sëriñ ñoo xam ne ñu ngi taxaw naan voilà, nañu jubóole ñëpp, nañu déglu ñëpp, nañu jox loxo ñëpp. Système maraboutique politico religieux bi nga xamante ni aussi mi ngi ci, c'est une partie du système aussi. Il faut que ñu wan nit ñi que ni bàyyeeguñ, ñoom it ñu ngi ci li ñu ci système bi ba léegi, ils sont aux côtés du système. Ça aussi il faut le dénoncer. Loolu laa bëggoon. Maa ngi wàcc et puis maa ngi leen déglu si suuf. Jaajëf.
Am na solo, macha Allah.
Waaw.
Jërëjëf.
Waaw, balaa Balaa keneen di jël aken.
Sànniwaale. Juju.
Il faut nga cliquer ci sama kii, ci sama image bi nii, nga dem ci trois points yi, nga bës ko, dina la ne faire une personne, ajouter une personne modérateur. Nga def ma modérateur.
Attends, dama def
Ma lijjanti kuluna Pastef yi, lobby
Déconnexion laa gis de ci sa photo bi nii, waa ci laa cliqué, waaw.
Waaw, ci sama photo bi ngay cliquer, nga dem ci trois points yi à droite.
Bon, man ji je vais en profiter pour man bo doolaale sama li ma xalaat rek.
Ay
Parce que man moom dama jàpp ni Diomaye Faye nous a rien promis. Fii Ousmane Sonko lañ doon topp, moom moo lépp lu ñuy xalaat tey di ko wax rek, Ousmane Sonko moo ñu ko digoon. Donc peut-être man dama jàpp ni peut-être man bokkoon naa si Ousmane Sonko choisir Diomaye, dama ni woon ok, mës naa ñëw sax sa live ma commenté ni Diomaye peut-être la candidature de Diomaye Faye est inévitable. Fi ma ko tegoon mooy Ousmane Sonko il a amul woon choix, amul woon bañ a am choix bañ a choisir keneen, parce que loolu rek moo ko mënoon génne fi mu nekkoon. Donc Ousmane Sonko bu choisir Diomaye, c'est parce que wóolu na ko, c'est parce que am na fu mu ko teg. Mais Diomaye Faye tam, bu ñu fàtte ni moom moo ni moom moo dugal Ousmane Sonko Pastef. Comme sànq li gars yi wax mooy am na ñoo xamante ni ku mel ne Djidji Akhenaton ak ñeneen ak ñeneen, Ousmane Sonko moo leen dab ci seen xeex. Man bokk naa ci ñi gën tuuti te Ousmane Sonko moo ma dab ci sama xeex. Man mi ba ma koy gis di ko xam, assemblée la taxaw, sol xaftaan bu bleu di wax, ma xam ne kii kat li muy wax man ak man li may xeex. Parce que man ba Macky Sall faloo laa commencé di xeex Macky Sall, non à la réélection de Macky Sall, Facebook, les patriotes de l'horizon fële Facebook. Donc bi ñuy xeex Macky Sall yàgg na, boobu xamuñu woon Sonko. Li taxoon ñu doon xeex Macky Sall nag mooy système moo taxoon ñu doon xeex Macky Sall. Système bi Sénégal doon doxee, pàccoo bi Sénégal doon doxee, sàcc bi fi nekkoon, rey, crime yi fi nekkoon moo taxoon ñu doon xeex ba Ousmane Sonko dab ñu bokk gëm-gëm ak moom. Mais damay jàpp nag Diomaye su fekkee dafa war wala mu nar a war, war na laata muy falu. Li tax mu wax ko mooy biñ ko choisir, am na ay oto yu ran def ko tey dugg biir kaso. Kañ lañ doon seet? Xaw ma président yu bëri nag bu ñuy buñ dañuy toog ni ñoom bëgg nañ dem, mais ku leen garantil seen ginnaaw la ñu bëgg ak seen ay mbokk. Gis nañu bi dossier Amadou Sall jógee, dañ ko rëkk ci suuf mu toogaat. Kan moo garanti Macky Sall ak lan lañ garanti Macky Sall ba ñi ànd ak Macky Sall am fitu di ñu yeb tey bu ñu nekkee président, di ñu yeb ñun instant bi ñun te ba ñuy nekk di xeex, nekk opposant, kenn yebuñu. Donc li tax ñu wa yeb ñu tey, donc y a quelque chose que ñoom lu ñu xam moo tax tey ñoom ñu am fitu taxaw di wax. Su fekkee nag Diomaye Faye dafa war laata ñu koy fal, dafa war laata muy génn kaso, ba ci heure bi ñu leen libéré, heure bi ñu leen libéré, temps jamonoy koor, nga xam ne jamonoy koor nit ñi nelawuñu, ñu ngi ci mbedd bi, nga xam ni boo leen génnee dëkk bi dina rëb, dina fees ay nit comme ni mu demee. Je pense que loolu gars yi dofuñu, gars yi dofuñu. Loolu man nag du ma ci taas Ousmane Sonko, du ma ci wax Ousmane Sonko. Ousmane Sonko il a choisi joxoñ kenn, kooku mu joxoñ na kooku. Su fekkee war dafa am wala tey muy doxee nii, c'est parce que dafa am na lu mu dig, am na lu mu dig Macky Sall laata muy falu. Raison bi ma koy wax mooy moom moo toog télé mu ni il a essayé maintes fois à joindre Amadou Sall. Diomaye Faye moo toog wax ko. Te li nga xam te ne moo fonds commun yi nga xam te ne moo am fële, fonds commun yi ba tey mi ngi fi. Te fonds commun yi à 44 ans nga am ay kër ak ñaari jabar ak ay tool, loolu fonds commun rek moo ko mën a maye biir ci biir réew mi. Dañu waxante dëgg, système bi moo fi ne ba léegi. On a changé personne, nit ki la ñu changé.
Nit ki la ñu changé, mais ñi photo woon Ousmane Sonko, ña ko doon saaga, ñi doon ñi garde corps Macky Sall yi doon dóor balu fetal Medina, ñoo nekk palais ba léegi toog. Ñi doon séddoo xaalisu LONASE bi doon génn cash dugg ci ay valise, ñu koy dugal chaque après remontée midi, ñu koy dugal biir palais, ay oto di rang di ko dugal biir cash boobu mi ngi dugg biir palais ba léegi comme avant. Donc man li may wax mooy man comme li ngeen wax rek, Ousmane Sonko bu mu démissionné na def li ko war, gatsa gatsa bi ci biir ak ñun tam ñu am taxawaayu ñi fi dee. Xam nañ nag yan loi mi nga xam te ne moo protégé, moo téye affaire yi. Nañ changé loi yooyu wala ñun ñu takk suñu ndigg ñu jóg xeex. Wax nag heure bi nag wax dafa xaw a métti jamono jii nii, jamono ji wax dafa métti. Waaw, comme que ak na ñun dañ naa toog sa laaj di déglu si suuf, ñu ngi xaar, ñu ngi déglu quoi en fait, parce que ñun li ñu doon xeex xam nañ ko lan lañ doon xeex. Donc te li ñu doon xeex moo fi ne ba léegi. Donc loolu laa doon profité sànni ko ci di bàyyi gars yi continuer den jaajëfal bu baax.
Am na solo, am na solo, merci beaucoup, jaajëf.
Imam, soo mënee may benn 30 secondes avant sax wolof jël kàddu bi, man yàgg moo quoi, 30 secondes rek laa jël, incha Allah.
Waaw, vas-y, vite fait rek, waaw, ñu gàttal.
Waaw, imam ak maa ngi lay ziar bi may première fois may dugg si live.
Yéen a ngi këf Saa Wolof, Saa Wolof mi ndaanaan la de. Yéen a ngi këf Saa Wolof, Saa Wolof ndaanaan la.
Non, Guigui, benn 30 secondes rek, incha Allah, du fi yàgg. Non, c'était juste pour féliciter imam ak aussi masawu quoi bi ñu Sénégal, le fait que mu am ay difficultés ak pour retourner waat. Donc loolu daal ñu ngi koy masawu, di la jaajëfal. Live yi am na solo trop nag, franchement man ça fait des années que je te suis. Li man en fait moom ma situation mu woon def mooy su fekkoon yow mën nañ jël benn page, jël sa live yëpp yi nga def yëpp, ñu def ko ci benn podcast, def ko ci benn page, xam na ça existe ou pas. Comme ça yow, parce que ñun dañu fi di wër sa live yi et live yi am ay 2 ans, 3 ans di ko ci YouTube bi.
Jiji waxee jiji loolu yaakaar jiji moom gën a tàq ci yooyu, man nag yooyu moom.
Waaw, voilà, waaw. Gi maa ngi ziar.
Xam ñu ci
Loolu su nekk ñu jël live imam yëpp bi mu def jot a def yëpp, ñu def ko ci benn page YouTube. Comme ça yow dafa nekk di wër ay kii quoi, parce que page yi live yi am solo trop.
Yaa xoolal. Yaa xoolal, bul ma fontoo laa la wax, génnal, génnal ruq boobu nga nekk. Génnal fi nga nekk ni yéen toog muy dox rek ngeen bëgg, génnal foofu.
Non, kii gi jàpp si rek ngir Yàlla quoi, parce que imam nga live mi wër na Yàlla bu si nekk gaa xamuñu ko sax, dafa am solo tellement. Non bilaay, loolu moom ah man sama situation quoi. Mais maa ngi ziar gaa yëpp nag, loolu am comme pour am moom wax, maa ngi joxe kàddu bi.
Macha Allah, lépp.
Maa ngi déglu, maa ngi ziar baax a baax.
Yooyu moom il faut voir ça avec Jiji, yooyu moom man aayuma ci yooyu quoi.
Ok, waaw.
Jaajëf, jaajëf.
Gigi, ñu lay xaar si yooyu, dégg nga, incha Allah.
Aken gis nga booy yi toog muy dox la ñuy def, toog muy dox. Na nga ñëw wax a wax ba tas. Normalement boo nee da nga bëggoon a takk ñaareel, booy yi ñoo waroon financé lépp. Ñu ngi lekk xaalis bu bari suñu vidéo yi. Te ñun ba léegi naanaguñ ci ndox.
Patriote day lekk xaalis, patriote. Saa Wolof aca bisimilah.
Mais salaamaaleykum wala ah d'accord, ça ziar naa lu bëri jiji, maa lay ziar ziar.
Saa wax de, saa dafa gars yi bëgg wax de.
Waaw, non, dama bëggoon sànni kàddu rek rapidement. Donc pour waaw, dama saa xam naa ko su yaram bi tàngee fii.
Bay doo ngir Yàlla.
du ma gaaw a Su yaram bi tàngee du ma gaaw a jël quoi.
Ok.
Saa ziar naa la. Sa affaire boobu noonu bee passé ak gars yi, woowoon naa sa benn boy moo yoroon sa numéro. Ma ne ko man la Majnun, maa ngi koy nuyu di ko ziar, di ziar Akhenaton koy wax imam, di ziar ak Mami Sonko mi yéeg léeg, di ziar di ziar Kuri Tenga, di ziar Citizen.
Waaw, Mami Sonko
Voilà, ok, di ziar Soxna aussi, di ziar Citizen aussi. Léeg-léeg suñu xulóowaale léeg-léeg.
Aken suñu njaboot gi, aken suñu njaboot gi daa mel ni ñu ngi doog a kontaan de, ñëw nañ de.
Voilà.
Géral.
Donc man
day metti ci man.
Xam nga dañu toll foo xam ni pour jël ay position dafay yomb.
Partagé ko mu yaatu, ñu partagé ko.
Bu nu voilà, na partager, tapoter. Ñi nekk modérateurs yi aussi nanu muter, pas bloquer, ñi muter ñi nekk di wax wax yu ñaaw ci suuf, parce que le problème démarre des concessions. Je crois que live yu bëri wax naa leen ko. Problème mu Sénégal, c'est les concessions d'abord. Nit ñi ci boppam, ëdëb gi war ànd pour yëkkati réew dafa manqué lu bare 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 bare. Moo nuy topp ba ci direction technique yi, moo nuy topp ba ci état bi, moo nuy topp ba ci gouvernement bi, moo nuy topp ba ci foyer religieux yi. Donc foofu la le mal bi démarré. Bi ci njëkk mooy ceddo bi ñu doon xas, jikko bi mu yoroon, bu fekkoon ni moom nañu continuer ba tey, kon heure bii Benn boroom xam-xam.
Moom tënkal de.
Waaw.
Man liste baa gars yi ci suuf ñi ngi kaas rek.
Waaw, je sais, damay tënk rek, damay tënk lu gaaw. Waaw, parce que fii du live bu waxtaan, live bu weccante xalaat rek la quoi.
Exactement.
Xam nga. Parce que boo xoolee tey fi tey, jikko benn ceddo dañuy wax ni am yow envers l'UMC, kon ñun duñu toll fii ñu toll. Loolu mooy sunu problème. Ñun sunu problème mooy Jomaay daf nu wax defuñu ko, defu ko. Mooy prérogative yi nga xam ni dafa ni da koy attribuer à son excellence monsieur Ousmane Sonko mu sell mi. Pouvoir, alors que yow sa gox ba nga dëkkoon sax mënoo fa am yenn prérogative yi, amoo fa dara. Ñu jël la directement parmi des milliers de personnes aj la ci kaw. Kon waroo nangu gàggantikoo ci biir néeg amul. Bi nag daal di koy sànni ci la masse critique. La masse critique bu nu jógee ba explosé wu si nga commencé di tamiser affaire yi, di ko xaw a raayaale, te dara au fond demu ci.